Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaar lahu daana digle Sëriñ Modou Fall radiyallahu taala anhu muy jàng yaa mukrima dayfin jaara kaana aw shaara yaa maxiyan an xadimin xablu aw shaara ginnaaw jullit timis gu nekk ci weeru koor. Xëy na itam yaa xayra dayfin ànd ca, waaye loolu mooy waxi kiy nettali. Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaar lahu ci weeru koor daana wax ñuy yeexa noddu timis, di wax yërëm leen mag ñi. Xëy na ci tàmbalik weeru koor la ngir mag ñi fa daan umsee. Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaar lahu weeru koor daan, maanaam bu weeru koor daan bëgg a teru, loo ko laaj dala koy jox ba noppi naan la xanaa danga koy waajale gan gi. Bu weeru koor masaana teru, loo ko laaj mu jox la ko ba noppi ne la xanaa danga koy waajale gan gi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu mas naa wax Sëriñ Omar Njaay Dangura radiyallahu taala anhu ne ko: Omar, na ngeen moytu yent ngir ñeent. Omar, na ngeen moytu yent ngir yent. Na ngeen moytu tëraay te mooy tëdd bu bari ba dem ci biir bàmmeel. Omar, bàmmeel a ngi ñëw boo xam ne ku mu neex da nga tëdd, ku mu neexul da nga tëdd. Omar, na ngeen moytu nooflaay bu bari ba jéggi siraat. Omar, na ngeen moytu ndamu ba jot seen téere jëf. Omar, na ngeen moytandiku mbégte mu bari ba dem aljana, ndax mbégte aljana la yam. Siiw na. Am na taalibe mosa faatu ci njëre. Sëñ Tuubaa xaadala la mataroo ne nañu ko yëgal fere yi. Bi mu dikkee wax ne ndax mbooloo mi ñëw nañu, ñu ne ko ñu ëpp ñëw nañu. Mu waxaat ko ba muy ñett yoon, ñu wax ko lool. Mu geesu Sëriñ Muhammadul Amin Gay radiyallahu taala anhu, gisu ko ci sàppe yi. Mu di ko xool, di ko xool ba ca sàppe sa mujj sa, mu jàpp ci loxoom wammat ko ni ko jiite ko, suñ borom xamal na ma ne koo jiiteem mu dem aljana. Sëriñ Muhammadul Amin Gay ak sëñ Baara Paate Mbuj radiyallahu taala anhuma bokkoon nañu ci ñi daan yanu gaal yi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi muy dem Ndar. Bi tubaab yi defee seeni pexe ba wàññi wàccee leen Louga, ñu wàcce leen Louga, waaye teewul ñoo jiitu sëriñ bi Ndar. Ba mu leen gisee moom sëriñ bi dana leen ñëw ngeen a, ñu ne ko waawaaw. Sëriñ bi ne leen xamoon naa ne da ngeen ñëw, waaye laal ngeen doomu buur bi. Kii nettali nag puudar la wax, waaye mooy doom, ndax fetal yu njëkk yi maq duum lañ ko daan wax. Ci biir nettali bi nag ci ngay mën a déggee loolu ñuy wax ci ay nit yoo xam ne dañoo àndoon ak sëriñ bi ci tukki bi te nekkoon ci réew mi. Ba tey loolu yi sëriñ bi defoon ca wiir wiir ak sàmbalawbe mooy lii. Ba tey danañu xam ne sëriñ bi itam képp ku mu féetale dara ëpp naa soppi, ndax lu mel nii kat bu ko keneen yoroon ku dul ñii mu des ginnaaw. Yàlla na leen Yàlla fay te gërëm leen faw, wallahu ahlam. Sëriñ Mouhamadul Amin Gay radiyallahu taala anhu mas nay siyaar si Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, jaar Tuubaa am fa ñetti fan. Bi mu nuyoo sëriñ bi ne ko jaar naa ci sa dëkk ba, sëriñ bi da koo joxaat loxo ne ko naka sama dëkk ba, ñaata fan nga fa am? Mu ne ko ñetti fan. Sëriñ bi ne ko fa nga nekkoon ñaata at nga fa am? Mu ne ko ñetti at. Sëriñ bi ne ko fulal nañu la ko lu tal na ñetti at ya nga jaamu woon foofa. Mu ne ko baa daañ ko nangu? Sëriñ bi ne ko nangu gi ñu ko nangu moo tax ñu fulal la ko. Siiw na lool moom nettali bii. Nettali bii nag bëri na ay waxiin, waaye nag képp koo xam ne yaa ngi topp lii di waxtaan wi itam da nga gis ne indi nañu yëpp. Maam Cerno ak sëñ Mor Absalo radiyallahu taala anhuma, yoon wi ñu mujj a siyaar si sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, sëriñ bi dane Ibra jiitul Mamar topp ci yow, Ibra jiitul Mamar topp ci yow. Bi ñu génnee ñoom ñaar la ko maam Cerno radiyallahu taala anhu laaj lu mu jublu ci wax ji. Sëñ Mor Xabsa radiyallahu taala anhu ne ko alxames ngay génn àdduna, alxames laay génn àdduna, waaye lu gàtt gàtt yaa may njëkk a génn àdduna. Wallahu ahlam. Sëñ Tuubaa xaadalahu lax mataloo mas naa wax Sëriñ Saalihu Lo radiyallahu taala anhu demal wool ma kale. Bi mu ñëwaatee weneen yoon am sàkket wu dox diggam ak sëñ Tuubaa xaadalahu lax mataloo. Dégg na, nee na dégg na sëriñ bi di wax ak ku xumb baat, ñu mel na ñuy xaqante.
Mu naan ko lii bëgg a xew dara jërul fekke ko, ndax lii moos jigéen jëru ko te pexem seytaane ëpp na ko, nammeelu borom bi la, wér na lool. Su ko defee nag am na wax yoo xam ne lii tax muy jafee xam daa jëmul ci nun, waaye li mu namm mu jëm ci ñun dañu koy xam bu wér a wér. Wallahu ahlam. Sëñ Tuubaa xaadalahu lax maxtaloo nee na koo xam ne day bu julli woon ci ak mendik, maanaam ci ab àll moo xam ne daa dox ba yoor yoor mu nekk ci am xelam mu fàkk julli fa, nee na bu bis penc baabee noo nii lay taxawee di la wax ne man mii nga julli woon fi man. Kon nag war nga foo am 10 at ak lu teg bàyyi fa seede soo xam ne ku fa ñëw xam ne lii yaa ko fi bàyyi. Wax ji nag ci jumaay Njaaréem la jëm, waaye jëm na ci képp ku Yàlla may man-man ci tabax néegub Yàlla subhaanahu wa taala. Am na naar bu Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul masa wax ci maam Cerno radiyallahu taala ne ko kooku de lu nekk ci moom bu la neexee maa ko ci def, bu la naqaree maa ko ci def. Mi ngi mel ne sa satali gii fekkoon mu yor ak satala, lu ci nekk ku mu neex yaa ko ci def, ku mu neexul itam yaa ko ci def. Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mataloo daa fonkoon Sëñ Afiya lool radiyallahu taala anhu, daana ko wóolu lu bari, nga xam ne bu yónnee kenn bala moo ñëw mu yónniwaat keneen, ba mujj mu ne ko nañu ko wutal kër ci sama wet ndax li ma koy soxla daa bëri. Bi mu ñëwee sëriñ bi ne ko kaay nu jaamu Yàlla te bañ a soxla àdduna, kaay nu jaamu Yàlla te bañ a soxla àdduna. Sëñ Afiya Mbakke moom sëñ Maam Mor Anta Sali la woon. Sëñ Tuubaa xaadalahu lax mataloo saa su masaana digle ñu wàcce ab kaamil day ñëw fi ñuy jànge laajal sëñ Afiya ab jukki ne ataamuruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum. Sëñ Tuubaa xaadalahu lax mataloo nee na bis sëñ Afiya radiyallahu taala anhu fii fi Njaaréem man ak yow képp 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 ñoo fi yóbbu seen bopp àjjana, keneen ku fa dugg dañu la faa yóbbu. Siiw na. Sëñ Afiya radiyallahu taala anhu daana li xamal sëñ Tuubaa xaadimu mataloo léeg-léeg sëriñ bi yeex a julli si mu julli mu am. Am bis boo xam ne sëñ Tuubaa xaadimu mataloo daa yeex a julli si fajar ba sëñ Afiya radiyallahu taala anhu jullee sëriñ bi door a ñëw. Bi mu ñëwee daal di ne li waral ma yeex a ñëw dañu ma doon xamal ne mu ne li tax ma yéex a julli si dañu ma doon xamal ne xasida yi jiitu géej gi nangu nañ ko ni ñu nangoo yooyu géej gi, xasida yi jiitu géej gi nangu nañ ko ni ñu nangoo yooyu géej gi, dañ ko doon yóbbu aras sama borom ne ma nang ko teewee. Sëñ Tuubaa xaadimu la mataloo daana wax bu ma leen laqoo sama digg ak sëñ Afiya bu fi lu toll ne ab bant dox. Kii nettali lu toll ne lañ set la wax, waaye xam naa ne sëriñ bi daawul jëfandikoo baat boobu, moo tax ma xam ne lu tuuti la bëgg a wax, wallahu ahlam. Naka noona maam Cerno radiyallahu taala anhu waxoon na ci moom lu mel noonu nii, ndax lu mel nii sëriñ bi bu ko daan wax kenn la koy wax ku mu wóolu, kooko itam léeg-léeg bu koy def da ci am ay jafe-jafe ba du ko man, waaye nag sëriñ bi moom lu mu bëgg rek bu amul ci saaxir bañ koy gis itam dana am ci geneen anam, wallahu ahlam. Sëñ Tuubaa xaadalahu lax mataloo bi muy door a ñëw Njaareem da daan def bu guddi jotee muy wër dëkk bi di tari alquran. Bu mu demee ba xat itam boo xëyee da ngay gis ay tànkam ci kees yépp nga xam ne moo fi daan wër ci guddi gi. Kon foofu la ñuy taxawee, xam naa ba suba ak jàmm incha allah.